Lenn la nit mën a protéger dundam ba leer gi nga xam ni bay na ko ci tarixa tijaniya mu garde ko, mooy xam que mu àndal kan la. Waaw, gis nga nit booy ànd ak moom te xamoo ko, bàyyi boo nga dem toog. Waaw, xam ka nga àndal kan la, jeex na. Boo xamee ki nga àndal kan la, noppalu. Te xam ko mooy xam la mu capable, xam pouvoir am, jeex na. Waaw, tey jii ñi jaaxle ñëpp, la leen jaaxle la mooy parce que mësuñu wóolu ñenoo àndal. Waaw, mësuñu wóolu ñale ñenoo àndal, loolu moo leen jaaxle. Mais ku xam ka nga àndal kay, Cheikh Tijani Chérif, xam ka nga àndal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, dama waxoon fii ndeysaan bi may waxtaan ak benn mbokk, ñuy waxtaan, ma ni ko bu fekkente ni feebar mooy tax nu ni dañuy dawante, wala feebar mooy tax nu ni guddi yonent bi duñ ko taxawal, ma ni kon jarul may taxawal guddi yonent bi. Mu ni lu tax? Ma ni ko mooy tibil xulub, mooy dawaa iha, mooy afiyatil abdaani, mooy shifa iha. Yonent bi mooy guérir. Yonent bi médicament bi, li nu daal yépp yonent bi médicament bi. Gis nga bu ku nekk tuuroon leeram sa njaboot, léegi ñëpp wér. Waaw, waaye nun moom suñu côté vraiment sax yooyu dañ koy bàyyeeg ñi débat, ñi yaakaar. Ñun yaakaaru nu débat woon. Waaw, ñun lu milieu grave grave dañu naan Cheikh Tijani Chérif ña ngay dem xàjjal mu xàjj leeram ñu dox, jeex na. Moo tax ñu bari defe ni naagu la, fekk na du naagu, yaqiin la, du naagu. Waaw, du naagu, xàqul yaqiin la. Ku xam ka ngay ànd am na loo dul tal. Waaw, te ñun nag Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani rek la ñuy àndal ndeysaan. Waaw, fii Medina Cheikh moom rek la ñuy àndal. Waaw, ku bëgg ak ku bañ, Cheikh rek. Waaw,